Salaam salaam gars yi, ñu ngi leen di ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet yi SBT, di leen bëggee ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñoo ngi nii ci digg jàmm gën a Sicap Mbao. Ku ne xam na ne temps yi dëkk bi yëngu na trop, ndax lan ay rey fii, ñu naan jàppal fii, jàppal fii. Ñu génn ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu safoo luñ dugal ñu seetaan ko, ñu defale micro trottoir, xool gars yi ban pexe lañ ci am ak yi ñuy teg ba xam gars yi nangu nañ ko wala nanguñu ko. Bisimilah. Waaw, mel ni gis naa benn Baye Fall fii. Baye, maa ngi lay siyaar yaram.
Delloo siyaar Fall.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu wér a wér, alhamdulilah.
Naka wàccuwaay?
Waaw, sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Maam, ñu amoon lu ñu seetlu jamono ci jamono ji, maanaam insécurité bi ci dëkk bi ak rey yu tegloo yi. Ñu ni pourquoi pas waa SBT duñu génn ci dëkk bi, def micro trottoir, xool gars yi lam mooy seen kàddu daal.
D'abord maa ngi leen di siyaar, di nuyu seen site bi SBT, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, di wax ni loolu moom actualité la si dëkk bi, te boo xoolee temps bi fi mu toll nii doy na waar. Boo duggee sa biir néeg tëdd ba sàngu sax, bàyyi sa xel du dal. Te xam nga gars yi ay góor Yàlla lañ, ay borom jom lañ, dañuy liggéey, mais lu ne la ñuy jël di ko yàq seen kaw, di ko teg seen der. Boo xoolee nag parfois xam nga yu ñaaw yi parfois mooy xaw a nëbb yu bon yi, te life bi warul demee noonu.
Dëgg ma si wax daal, ñëpp ko gisandoo, ndax ëpp na lu ëpp nag tuuru dëkk bi fu mu ne, ku ko wax ku ko waxul yëpp ñàng na. Rey yooyu nag, ñàkk yar gi ci la bokk, ñàkk kilifa. Am na ñoo xam ne tey jur nañ ay doom, munuñ si ñoom dara. Fa la ñu fanaan, mais duñ fa yendu. Lu leen neex ñu def, lu leen neex ñu wax. Dëkk bi rek daa débordé, dafa débordé ba ëpp doole. Te loolu nag li koy dindi mooy charia rek.
Kon d'accord nga ci peine de mort bi?
Bañ a d'accord bu baax a baax a baax. Loolu moom d'accord naa si. Bu loolu amul jàmm, ñi ñëppay am jàmm. Waaye nag comme que loolu amul, jàmm du fi gaaw a am de.
Bi ci dëkk bi lan moo ko waral? Am jot la wala am ndaw yi amuñu xëy?
Waaw, très bien. Tamit loolu tamit waaw, war nañ ci wax. Ndaw yi amuñ liggéey, en plus tamit amuñ bu ñu xëyee war a am seen yitte, war a am soxla, war a faj say soxla, amoo xaalis, il faut nga ne da ngay xool lu gën a yomb nga def ko. Mais jàpp naa ne bu ñu joxoon ñëpp liggéey, ñëpp di xëy di wàcc, konoon loolu yëpp dina wàññeeku ci réew mi daal.
Mais kon couvre-feu bi ñu bëgg a indiwaat, est-ce que yow loolu bokk na ci lu arrangé ñëpp wala?
Ah non, ak fu réew mi toll xam nga ne métti na nii. Boo fi indee couvre-feu, am na ñoo xam dañuy liggéey guddi te si la ñuy teral seen njaboot, nga xeñ leen loolu, loolu tamit day métti.
Boo amoon conseil yooyu conseil jeunes yi, yan kàddu la?
Waaw, jeunes yi daal man li ma leen conseillé moo ñu dem liggéey. Waaw, bàyyi caaxaan bi daal, caaxaan daal moo amul benn njëriñ. Ñu liggéey, jox ñëpp cër, réew mi mën a dem kanam.
Loolu nag liñ ci xam bariwul, xanaa Yàlla musal ñu ci rek. Waaw, wax dëgg Yàlla suñu xam-xam daal bariwu ci, yal nañ ci Yàlla dimbale rek.
Léegi peine de mort bi ñu wax noonu, yow da nga cee d'accord?
Waaw, peine de mort moom l'islam moo ko njëkk a d'accord, te comme ci l'islam lañ tënku, dañu xool li nga xamante ne rek mooy li Yàlla nangu rek ñu koy def, voilà.
Man menuisier la, maa ngi ci làmb ji. Xam nga maa yor Liss Ndiago, maa yor Boy Ciss. Kon xale yi nañu liggéey, nañu liggéey, ñu bàyyi coow li. Ku nangul liggéey doo am dara. Man xeeb ma liggéey, man menuisier laay def. Lu ma gis dama koy liggéey, buñ ma fayee ma liggéey, bu ma ci amee njariñ. Mais xale yi nañ nangoo liggéey, bàyyi agressé. Bu ñu waxantee dëgg, xale yi nangu ñu liggéey. Benn xale nangootu fi jàng métier. Ban booy moo fi nangoo jàng métier? Làmb am mënut a continuer. Xale boo fi gis waxi làmb lay wax, te làmb ji ana ñu fi tekki ñan la? Nanu bàyyi làmb ji te liggéey. Bu ñu liggéeyee jaamu Yàlla dañuy am. Mais nanguwuñu liggéey, bëgg nekk ci affaire caaxaan, xale du gees. Te waajur nañ yor suñu xadoom yi. Xale mënut a toog ci kër di dox ba ay minute te xamoo ci lan la nekk. Léegi nga bàyyi xale bañ a rey ko, nga ñëw taxaw na rey na sama doom. Te booy liggéeyuñu, nan waxante dëgg, booy nanguwuñu ñàkk métier.
Insécurité bi bëri ak agressé bi, ñàkk liggéey moo ko waral.
Ñàkk liggéey, bu xale yi nangoo liggéey dara du am. Billaahi wallaahi taala, nan na liggéey. Bu ñu liggéey jaamu Yàlla, Yàlla may ñu. Mais liggéey ñu, xale yi nanguwuñu liggéey.
Kontaan nañ.
Billaahi.
Macky Sall na si wax, parce que ñun ay élèves lañ te suñu bakkee ñun tamit mu ngi nekk si xottu gerte. Waaw, ñun tamit dañoo war a nekk en sécurité, wala boog bu tëj école yi ba sécurité bi kii ba pare, loolu moo gën. Jeex na.
Mais loi bi ñu jël, maanaam peine de mort bi nga xam ne ñu ni ku rey ñu rey la, yéen d'accord ngeen ci wala?
Ah, man d'accord ma, parce que peut-être am na ay innocent ñoo xamante ni ñoom tamit reyuñu ñooñu, dañ leen a accuser. Loolu moom d'accord ma sax.
Yow?
Am na aussi ñoo xam ne dañoo mérité dee, moo tax ñu rey leen.
Ma ne peut-être aussi am na ñoo xam ne dañoo mérité dee, wala ñoo xam ne dañ leen a rey accidentellement fekk tayuñ ko. Loolu aussi dafa jar a
Boo nekkoon tey ci kaw, ban dogal nga ci jël?
Man ci ku rey ñu rey la, ah, damay xool, ça dépend ci circonstances yi rek.
Sécurité bi ci dëkk bi.
Waaw, ñu gën see bàyyi xel, gën a vigilant si li ñuy def. Waaw, te pour affaire peine de mort bi tamit, bala ñuy def ku rey ñu rey la, ñu gën a xool li ñuy def, parce que des fois ñu rey nit ba pare accuser keneen. Voilà, ñu gën a xool li nit ñi di def.
Mais ndaw yi, agression bu métti bi, lan moo ko waral? Ndaw yi dañoo jàngatul, wala dañoo nangu te liggéey, wala dañoo bëgg loo xam ne amuñu ko?
Ñoom jànguñu, bugguñoo liggéey. Te boo jàngee ba am bac, mën nga nekk jàng ba am bac ni génn master, wër liggéey ba sonn. Dawkat sareet yi fi nekk yëpp, am na xaaj bi ñoo xam ne jàng nañ ba am bac. Voilà, loolu la.
Ak seen jàmm.
Maa ngi am jàmm.
Insécurité bi ci dëkk bi, rey yu bëri yi nga xam ne kenn amatu sécurité, ndax ne nañ la fekk ba sa biir néeg sax jàmm la. Loolu lan moo ko waral, yaay ba, ak yan matuwaay lañ ci war a jël?
Xanaa soxor ak bon ak ñàkk a yar xale yi. Bàyyi leen seen éducation yi, lu leen neex def, lu leen neex wax. Amuñu respect ci man, xamuñ li ñuy def. Gouvernement bi tam di seetaan. Nit kay boo deful dëgg, dañ lay war a teg si yoon. Koo rey ñu rey, mu jeex tàkk. Fin rek.
Loolu nga gis daal.
Laa gisee affaire bi. Yaraat daal dëkk yi, di xale yi, ah, raxasaat xol yi, nit ñi am jàmm, nekk si jàmm. Gouvernement bi tam xool dëgg ak yoon. Buñ gisu dëgg ñu def ko, kuy rey ñu rey la, mu jeex tàkk.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, merci chérie.
Jërëjëf.
En fait, mën nañoo approfondir enquête yi. Léegi su ko defee, bu ñu jëlee coupable ba pare, mën nañoo yokk peine bi, mën nañoo yokk peine bi. Peut-être bu fekkoon ne 10 ans, mënoon nañ koo def 20 ans, mën nañ ko def 20 ans, def si travail forcé. Mais peine de mort moom, dans un cas baax na, mais dans un autre cas aussi problème la, parce que souvent day am ay erreur de jugement par exemple. Te erreur de jugement yow mën nga rey koo xam ne innocent la. Moo tax ñu tëj la, nga xam ne suñu la tëggee, quelques années plus tard, suñu xam demee ba xam dëgg bi, mën nañ laa génnee.
Dañuy gis nit rey nit, ñu tëj ko benn 2 mois, 3 mois, 6 mois, mu génn romb ay mbokk ci ko mu rey. Est-ce que loolu tamit neex na ci xol?
Non, loolu moom c'est injustice la. Loolu moom injustice la, parce que yow nit boo reyee nit ki, yow tu dois subir les conséquences de tes actes. Boo reyee nit ki, yow da ngaa war a subir li nga xam ne mbokkam yi ñoom la ngi subir. Like dem na, mën nga sax subir lu ëpp loolu, ndax yow li nga def, yow dund, yow bakkanu jàmbur nga lor, kon yow war ngaa subir lu ëpp loolu.
Liñ jëloon ci.
Waaw, kàddu yi ma ci sànni de mooy nañ gën a yaraat jikko yi rek. Waaw, ndax kenn ku ci nekk, jikko yoo gis ñu génn ko ci mbedd mi rek, ci kër yi la njëkkee. Waaw, muy parents yi nga xamante ni si dañuy xëy bàyyi fi seenu njaboot. Am na ñoo xamante ni si ñoom lañ bàyyi ak seen njaboot, ndax jigéen ñi dañuy xëy dem, góor ñi xëy dem. Kon boog école leen li école yi moo ci mën dara, mais ñi nga xam ne nekkuñu ci biir école yi ñooy taxawaale ci mbedd mi. Waaw, def-def yu bëri soo gisee ni ñàkk a yar jikko yeeg yooyu la. Waaw, ñu gën a yaraat jikko yi daal, waaw.
Léegi yow nangu nga ci peine de mort, ku rey ñu rey la?
Waaw, peine de mort de moom, ndax Yàlla moom moo gën a baax ñëpp, moo ëpp yërmande ñëpp, te moo ne ku rey ñu rey la. Loolu buñ ko defan atte bi lislaam, ah, kon rey gi dina wàññeeku.
Bu dëgg Yàlla, Macky Sall war nañoo gestu dëkk bi, amul benn sécurité bu mat, parce que nit ñaa ngi dee, kenn du xam lan la. Ngay dégg nit ki rey nañ ko si lu ñàkk fayda. Mu ngi sañoon nag, bu dëgg Yàlla, Macky Sall doon sécurité bu baax. Bu jëlee sax couvre-feu sax jot comme lu mu doon def bu njëkk ba sax. Bu dëgg Yàlla moom, nit ñi sonn nañ, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, lépp loo laal dañ ko yokk. Ñu ngi nii dañuy daan suñu doole, waaye lu ndaw ñu ne la 300, 400, boo ko jaayee doo si génn, bañ a toog rek, bañ a def lu bon.
Newul ñàkk boobu moo waral jeunes yi di def loo xam naka su dul noonu?
Ah, waaye tamit ñu am seen ngor rek, ndax fii liggéey yaa ngi fi, maçon yaa ngi fi, nga ci poos yaa ngi fi. Comme sa doole boo mën a liggéey, nga liggéey ko rek.
Mais peine de mort bi, d'accord nga ci, ku rey ñu rey la?
Waaw, man de waaw, ñu ngi koy d'accord ci, parce que dafa métti. Ku rey ñu rey la, mu ko defoon léegi dëkk bi neex ndax.
Rey Pikine nemmeeku nañ ko fa, nemmeeku nañ ko fi nga xam mooy Wakaam, ba fii ñi nga xam ne ñooy nekk mooy Sicap Mbao. Mais ndogal tamit du wees. Di la laajee tey, boo doon am kàddu yooyu sànni pour mu dem ci kaw, yan kàddu ngay sànni?
Ah, ñu jéem a jàppale booy rek. Xaj na booy bu ñu jàppee ci dara, mën naa am liñ nekkee dinañu ko bàyyi. Xam nga nit moom nekkul ñëpp mën a ñàkk gore. Am ñoo xamante ni bu ñu ñàkkee la leen seen xel may rek, ci loolu la ñuy nekk. Mais nag xëy na bu ñu jàppalee jeunesse bi, ñoo am ci lu ñu jàpp, mën naa am seen xel dana jëli lii. Waaw, li ci des nag moom, nañuy ñaan rek, bokk ñaan ñu ñëpp suñu borom après defaraat xel yi.
Jikko itam suñu borom defal ñu mu rafet. Waaw.
Ndogal bi ñëpp bëgg a jël, maanaam ku rey ñu rey la, peine de mort ak sàcc xale yi, ah, insécurité bi. Tey est-ce que loolu ànd nga ci?
Waaw, peine de mort moom war na, parce que rey ku nekk ak intention ba nga reyee. Ndax damay gis comme tey man ma doon wàcc, nit dab ma bëgg ma rey. Maanaam la ma man ma liggéeyoon ba wàcc, nit dab ma bëgg ma rey, man ma rey ko. Léegi kon kooku man reyu ma ko man sama coobare. Xam nga reyu ma ko sama coobare. Voilà, défendre sama bopp la. Léegi nag avant ñoo waxu peine de mort bi, loolu it ñun dañuy ut ci solution loolu ba pare. Mais tey yow bu ñu daje woon nga man ma liggéey ba wàcc, yow nga taxaw bëgg ma agressé, man ma rey la. Xam nga su boobaa dootuñu tudd agressé bi, ñaar ñoo doon jàppante rek, kenn ki rey na kenn ki, après man dañ ma bëggoon a rey, ma reyee, ñu tëj ma peine de mort. Loolu tam dana doonaat leneen lu ñu war a càmbaraat. Waaw, ñu ngi jégalu nag, ah. Waaw, jaajëf, ma déggeen.
Waaw, ndax
bu ñu doon jël matuwaay, yan matuwaay lañ ciy jël?
Waaw, mais gars yi rek, sécurité bi, ñoom ñoo war a jël seen matuwaay, jéem a xool xam ne c'est pas normal, ñu jéem a li kii régler loolu. Ndax dee gi moom ak rey gi moom bëri na comme tulleeg màlli moom. Yéeme na trop.
Mais kon daa ko nga ci peine de mort bi?
Waaw, bu baax a baax. Waaw, mooy dëgg, ku rey ñu rey la. Ku dagg loxo ñu dagg sa loxo, ku dagg tànk ñu dagg sa tànk.
Sëñ Tuubaa. Tey ñuy waxtaane insécurité bi ci dëkk bi.
Noonu la demee.
Rey yu bëri ci dëkk bi.
Non, rey moom du yoon quoi, du yoon, du yoon. Dama rafetlu wu ma ko comme ça. Te yow xam nga da nga nekk doomu ndey boo xam ne yow lu baax moo la war ci réew mi. Mais gars yi moom dañoo war a ànd ak xel mu sel te bàyyi rey yu bëri si dëkk bi quoi. Loolu baaxul comme ça. Même sunu milieu bi nu nekk nii sax, loolu moo tax mënuñu xëy, mënuñu gont pour sunu liggéey. Loolu rafetlu wuñu ko. Nanu gars yi dox si fair play, comprendre nga, liggéey wàcc, tëdd nelaw, sangu, ceene ba set nga dem sa yoon comme ça. Loolu rafetlu wuñu ko carrément, ndax moo tax sax nun nekkatuñ suñu liggéey naturel quoi. Comprendre nan nu bàyyi nu mën a firi pour mën a liggéey te bàyyi gaañante bi ñuy def. Nun ñëpp ay ndaw lan, liggéey moo nu war, jàppale suñu parents yi.
Ah, metti na de, mais nag ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla musal si ñu ñëpp, musal ñu si ñëpp rek, te gouvernement bi tamit jël si ay matuwaayam, ah, loolu rek moo fi nekk quoi.
Yow boo amoon loo xam ne message bi ngay lancé pour jeunes yi, yan kàddu nga?
Ah, mais ñu ñëpp ñu moytu rek, ah, nekk si li war a nekk tamit, wuti liggéey, wuti surtout wuti liggéey quoi. Doyloo tamit li ñuy am quoi. Xam ni tamit wërsëg Yàlla moo ko yor, nit moom mënul lekk loo xamante ni mooy loolu quoi. Ñu doyloo Yàlla, wóolu Yàlla tamit, doyloo lu ñuy am quoi, surtout loolu, ah, doyloo lu ñuy am, gëm suñu bopp tamit, jéem a liggéey quoi, loolu rek moo fi nekk pour man de.
Waaw, doolu siyaar sëñ bi.
Waaw, tey ñu ngi waxtaanee, ah, insécurité bi ci dëkk bi, xam nga, ak ñàkk kaaraange bi, nit fekk nit ci place am jam ko, loolu bëri fi trop. Di la laaj rek tey en tant que jeune, yan kàddu nga ci sànni?
Waaw, loolu moom dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu trop, trop, trop. Loolu moom war nañ si jóg, état bi war na see jóg, surtout ñun jeunesse bi ñu nekk si koñ bi. War nañu mën a saafara suñu gox ñun suñu bopp, comme yenn gis saltale ñuy salte si koñ bi, ñu xeex ko ba waa ji def lu ñaaw ñu jóg si. Waaw, ñoo ngi koy ñaawlu trop, rey moom wax dëgg Yàlla moom ñoo ngi koy ñaawlu trop. Billaay.
Taalibe borom daal, yaa ngi cool.
Ñu sant Yàlla, alhamdulilah.
Yan kàddu ngay sànni ci nga xam ne mooy insécurité ba am ci réew mi?
Waaw, insécurité dañ koy ñaawlu trop, surtout ñun jeunes yi. Ñu ñoo war a mën a xeex lu bëri suñ biir, ñoo war a mën a bañ lu bëri suñ biir. Foog naa ne mbiru àdduna war moo tax ñu ñaawoo bay reyante di am suñ biir ak kenn xamul. Xanaa ñu ñaan état bi mu gën ñu yokku sécurité bi, gën ñu aar, Yàlla sàmmal ñu boppam, aaral ñu boppam. Ndax dëkk bi fi mu toll moom ñaaw na trop, ñaaw na trop. Chaque jour rey bu bees, chaque jour rey bu bees ci ay jeunes dong la. Ñun jeunes yi nag nañ xeexal loolu suñu bopp, ñu jëlee ko fi. Te ñun ñoo mën a bokk ndey, ñoo mën a bokk baay, àdduna dara yàggu fi. Waaw, jaajëf, loolu la amoon.
Ci sànni.
Rey bi si dëkk bi moom dafa doy waar fi mu toll nii, dafa ëpp loxo. Parce que tamit insécurité bi si dëkk bi dafa bari. Nit ñi man lenn itam kenn mënu kaa comprendre, doo xam ba xam insécurité la, doo xam tamit ba xam tamit nit ñi tamit ñoo yaroo seen sago. Parce que nit nga dëkk ak nit di liggéey ak moom mu rey la, yéen a bokk li ngeen di def. Ka femme Kiné Gueye bi nekk Pikine, nga nekk ak nit di liggéey ak moom nga rey ko, foofu mënoo faa wax ne insécurité la, mënoo faa wax ne tamit doo comprendre daal. Man daal jaaxal na ma trop trop, wax fa dëgg neex Yàlla. Ñun ñëpp dañoo tiit. Ñun daal xanaa ñuy gën a respecté daal suñu bopp rek. Doo comprendre. Jaaxal na ma daal. Waaw, ku nekk daal fagaru rek, liggéey wàcc dem ñibbi sa kër. Waaw, doy na waar daal. Gars yi daal nañ gën a lii ci seen bopp rek. Waaw, doy na waar daal.
Moo man li may wax mooy fi laa juddoo, yaroo fi ba toll nii, mais réewande da cee am, réewande da cee am. Réewande nag mënul nekk chaque jour ñu naan réewande, réewande, réewande. Bu yàggee ci boppam, ñun ñoo koy fajal suñu bopp, population bi. Bon, population ni mu koy fajee yomb na, mais lan moo tax lii doo ko dégg Yoff? Lan moo tax doo ko dégg Bargny? Lan moo tax?
Parce que li ñuy appliqué la. Kon ñun si suñu bopp buñ taxawal samp ko, xoolal yoonu gendarme bañ cee nekk, yoonu alkaati bañ cee nekk, billaahi dina deñ suba. Mais nag man mënuma comprendre ngay dóor nit, yaayam ñëw taxaw naan la eh sama doom la, affaire bi da koo dab nangam nangam, yaram bi neexul. Mais yaay ji bu ñëwee nañ ko ci boole waale, buñ ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, affaire bi jeex.
Ah, am de yéeme na. Xanaa kay nu góorgóorlu rek, tey fogoru rek, tey moytu, tey jàppalewaat njaboot gi, di waxtaan ak njaboot gi ci biir kër yi rek. Yàlla defal nu loolu. Loolu daal laa xam ni moom buñ ko defee Yàlla mën noo dimbali, waaw.
Kàddu yi ñuy jël, maanaam ndogal yi ñuy waaj a jël ni dañ fiy indi li nga xam ne moom la sariya wax, ku rey ñu rey la, est-ce que yow loolu d'accord nga ci wala?
Ah, charia de moom lu nu wax moom war nañ caa mën a d'accord. Charia la nu wax, charia moom comme kay jullit lañu, lu charia wax war nañ caa mën a ànd, waaw, loolu rek la.